Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Donc tey nag vidéo bi mu ngi aju ci wàllu introduce yourself, maanaam wax yow yaay kan. Introduce yourself, boo leen xoolee ci anglais, daanaka mënulu dëñ ci waxin, ndax saa su ne danga koy soxla. Ok, si niñ koy tëggee nag mooy question and answer, maanaam laaj ak tontu, ci ay laaj yoo xam ne nit mën na la koo laaj ak ay tontu yoo xam ne mën nga koo tontu nit mbaa lu nidoo ak loolu. Ci ay laaj itam ba léegi, laaj yuñ mën na natable ba yaakaar ne nit mën na la ko laaj. Di la fàttali, bu fekkee da nga nekk gan ci seen bi te abonné ko, nga abonné bu fekkee da nga bëgg jàng anglais ci wolof, incha Allah, te like vidéo yi, di ko partager aussi. Ok, let's go. How many people are there? How many people are there? Maanaam, how many people are there in your family? Ñaata nit ñoo nekk ci sa famille? Maanaam sa famille ñaata lañu? Wala what is your name? What is your name? Noo tudd? Yow noo tudd? What is your name? Mën nga wax my name is, maa ngi tudd. Fi trois points yi nekk nag, nga def sa tur, comme man ma ne my name is Mr Ba. Ok, my name is Mr Ba. My name is. Wala nga ne I am Mr Ba. Moom itam ci tontu bi la. My name is Mr Ba mooy maa ngi tudd Mr Ba. I am Mr Ba mooy man maa di Mr Ba. Loolu tin tontu la. Wala nga ne my full name is Mr Ba. Dégg nga, sama tur daal lépp lépp mooy nangam. My full name is, moom itam moo sama tur benn la. My last name is, dégg nga, mën nga wax tim my last name is. Buñ ne la what is your last name, maanaam noo sant, wala what is your family name, dégg nga, noo sant, nga ne my last name is Ba. Ok, comme man ma ne my last name is Ba. Ok, wala man mi muy laaj ma ne ko you can call me Mr Ba. Maanaam bu ma ne I am Ali, I am Mr Ali, but you can call me Job. Dégg nga, maa ngi tudd Ali, mais woowe mën nga ma woowee Job rek, dégg nga. Wala ma ne la please call me Mr Ba. Ok, my name is Baidem. Ok, nga ne ma what is your name? Ma ne la my name is Baidem, but please call me Mr Ba. Waaye dema woowee Mr Ba, dégg nga. Wala ma ne la ba léegi I was named after, comme ma ne I was named after my grandmother, my grandpa. Man sama maam lañ ma tuddee. Ok, dégg nga, ki may laaj wala ki lay laaj mën na la wax lii: how to spell your name? How to spell your name? Nan la ñuy bindee sa tur? Sa tur boo ma ko doon jox ci lettre lettre, ñan nga ma koy joxe? Wala mu ne ma can you write your name? Can you write your name? Ndax man nga bind sa tur? Can you write your name? W bi doo ko lire, dégg nga. Can you write your name? Ndax mën nga bind sa tur? Dégg nga, danañ koy booleeg beneen moo nag muy down, comme ñu ne la write down your name here, maanaam bindal sa suuf sa ne sa tur fii. Write down your name. Write down, down mooy firi lu suufee, dégg nga. Bu ñu ne la write down, mook write ñooyam. Ok, write down your name mooy write your name rek. Ok, can you write your name? Ndax mën nga bind sa tur? Yes, I can write. Ok, fii tim dafa am lu fi xaw a nidoo te ñu bàyyi ko xel bu baax, déglul bu baax. Ñaari question yoo xam ne ñu bari dañ koy boole, laaj yi la ñuy boole ak question yoo xam ne dañ koy jaxase, duñ ko comprendre. Buñ ne la where are you from? Where are you from? Laajin la ci foo bayee ko, waaye nag ci tontu ba ñu bari fa lañuy juumee.
Where are you from? Xoolal bu baax question bi, are lañu wax. Kon booy tontu danga naan I am from wala nga ne am from. Bul wax I come from de. I came from dafa am laaju boppam. Ok, looy wax I am from, comme ma ne I am from Senegal. Ok, I am from Senegal, man maa ngi bawoo Sénégal. Dégg nga, lii nag dafa am beneen waxin, mooy I come from Senegal. I come from Senegal, question bi du nekk where are you from, déedéet. I am from Senegal moom la question bi di nekk, where are you from, ndax lépp verb to be lañ koy conjugué. Ok, beneen question baa ngi nii: where do you come from? Where do you come from? Ba léegi mooy foo bawoo, dégg nga, fan nga bayee ko. Where do you come from? Fan nga bàyyee ko. Du nag ñaar yëpp buñ leen laaj dañ naan la foo dëkk rek, déedéet. Même fa nga nekkoon léegi sax dañ naan la where do you come from wala lañu where are you from. Waaye nag where do you come from, tontu bi mooy nekk I came from. Boo xoolee where do you come, come boobu moom lañ jiit, moom lañ jëfandikoo waat mu nekk ci tontu bi, muy I come from Senegal wala I came from the Gambia wala I came from New York, I came from Washington, I came from Italy. Okay, I came from Germany, I came from Chinese. Ok, ba léegi ci laaj yiñ mën a am: where were you born? Where were you born? Gis nga r bi, r daanaka ñoom duñ koy liir lu bari. Duñ la wax where were you born, déedéet, wala born, déedéet. Where were you born? Born, yow fan nga juddoo? Fan nga juddoo? Where were you born? Nga ne wala man ma ne I was born in, trois points yi fi mu nekk nag nga wax barab bi nga juddoo. I was born in, comme ma ne I was born in Senegal. Tontu bi mën naa nekk réew, mën naa nekk bu fekkee ki la koy laaj yéen a bokk réew, mu lay laaj fan nga juddoo, kon laajatul la man réew, da lay laaj ci ban dëkk. Bu ngeen bokkee même dëkk mu lay laaj fan nga juddoo, laajatul la dëkk, lim lay laaj mooy kër. Bu ngeen bokkee même kër mu lay laaj foo juddoo, laajatul la kër, néeg la lay laaj. I was born in Senegal. Ok, who do you live with? Who do you live with? Yow kan nga dëkkat wala yéen kan ngeen dëkkat wala ñan ngeen dëkkat? Ok, yow kan nga dëkk, yow yaa kan yéen a dëkk, man nga wax wala man mën naa wax ne I live with my parent, maa ngi dëkk ak samay waajur, wala I live with Modou, dégg nga, maak Modou ñoo dëkk. Where do you live? Where do you live? Where do you live mooy fan nga dëkk. Where do you live? Fan nga nekk, fan nga dëkk. Ok, where do you live? Fan nga dëkk. Tontu bi mën naa nekk I live in Senegal, comme ni ma ko waxee sànq. Bu fekkee ne ki may laaj bokkuñu réew, réew mi li may laaj, réew mi mu juddoo, ma ne ko I live in Senegal, réew mi ma dëkk, ma ne ko I live in Senegal. Buñ bokkee même dëkk, même réew muy Sénégal, bu may laaj foo dëkk, kon mën naa ko wax I live in Santhi Caaxo, maa ngi dëkk Santhi Caaxo. Buñ bokkee même dëkk mu may laaj foo juddoo wala foo nekk, mooy place la may laaj. Ok, what is your address? Address, address, address. What's your address? What's your address? What's your address? Lan mooy sa adresse? Ñaari waxin la, ndax bu dee ne what's your address bokkut ak dëkk bi lay laaj, laaju la dëkk bi, li mu lay laaj mooy ci ban mbedd, ci ban koñ, adresse comme niñ koy xamee, dégg nga. What's your address wala write down your address, bindal sa adresse. Ok, can you tell me your address? Ndax mën nga ma wax sa adresse? Ok, My address is, my address is, comme nga ne 99 Avenue. Ma sama adresse mooy 99 Avenue. Ok, boobaa nag yaay xool adresse bi nga dëkk. Bu ne "What's your address?" bokkut ak "Where do you live?" Ok, bu dee "Where do you live?" mooy foo dëkk, adresse bi mooy ci biir dëkk bi, ci fan nga ci nekk, fan mooy sa adresse. Ok, my address is, yaa xam looy bind. Ok, my address is. Beneen bi mooy bi ñu mujjee: what's your phone number? What's your phone number? What is your phone number? What's your phone number? Lan mooy sa numéro téléphone? Wala give me your phone number, jox ma sa numéro téléphone, wala write down your phone number, bindal sa numéro téléphone. Ñu xool nag nan la ñuy joxee numéro téléphone. Comme ma ne ko 782108287. Nii la ñuy joxee numéro ci anglais. Duñ wax ne 78 210 82 87, maanaam ne 78 210 82 87. Noonu dañ naan 782108287. Benn benn lañ ko joxe. Ok, my phone number is, sama numéro téléphone mooy 782108287. Kon booy joxe numéro, lépp loo aju ci numéro, bu dee ci anglais, benn benn nga koy joxe. Même bu dee ci at, buñ ne 2023, dañ naan 2023, dégg nga? Waaye dañuy wax.